Métti boo xam ne da nga koy bëgg a bàyyi ba pare, maanaam ngay méttit lu pourquoi nga bëgg koo bàyyi te doo ko mën a expliquer. Da ngay toog rek di ko namm, xalaat ko. Bu wootee nga mer, boo ko gisee sa rab bi mel ni dafa taxaw, te su demee nga jooy, parce que doo mën a comprendre yow li ngay sentir lan la. Da nga mer wala da nga kontaan, da nga bañ wala da nga bëgg, dootoo xamati ban mooy ban. Yow da ngay mel ni zéro. Xam nga li Pape Diouf naan góor lu ñu koy dooyee zéro. Maanaam yow li ngay sentir mooy bëggoo nit ki jege la su présent yi. Bu demee nag nga namm ko di ko jooy, ku ne nga jàmbatu. Waaye bu xasee na allo rek, maanaam da ngay mere mer ba doo mën a tontu. Yaa ngi ci jàmm. Waa ne wax bu bari bi, baal ma. Waa lu xew? Dara. Bàyyil di ma laaj lu xew, dara xewul. Mu coupé rek nga mer, jooy, bëgg a yëkkatiwaat téléphone bi neexal ko, mais doo ko mën. Dëddale saf na. Li may wax ni ku ma déglu xam ne du lu ma xam rek yem ci, mais dama ko dund. Man dama ko dund. Man nu ne Yàlla cottee na ma ko, noqee na ma ko, mais ma ñàkk jom rek naan ko yaay suma borom, yow laa gëm, yow laa yaakaar, man aw ma nekkuma yaa ne defal ci man lu la saf Yàlla, zongeel ci man, filaaleel, bëxër bëxëral suma kaw, ah Yàlla jaayul suma kaw, def ma lu la neex, man bëgg naa la ba pare di ko baab, mais Yàlla dara saf. Danga koy wax pare mu ne la ah bon rek rey sa yaay. Ndeysaan su yaay dafa feebar, ma jot ko appel bi sax mu ngi ci réseaux sociaux ya, mu ne ma feebar bi métti na. Ma coupé nag ne damay baab Yàlla, ne ko Yàlla yaa ma jox suma yaay muy jigéen ju baax, Yàlla nag ma ko téye, waaye nag loo dogal ci moom bëgg naa de, gërëm naa. Ma tëdd nelaw ñu ne ma sa yaay dee na. Yàlla dara saf ko, mais dëddale tamit boo ko dundee ba ñam ko. Te bu ci gën a bon nag, wax naa la benn façon dëddale, am na beneen, am na boo xam ne xobu kaane ak xobu tamaate ngay boole defar ko ci jàmb ko, ñëw ci diggante yoon selebe yoon, nga ne yoon bii tuddee naa ko Ahmed Cissé sotti, yoon bii tuddee naa ko TikTok sotti. Ahmed Cissé dootul musa dem TikTok ci àddina. Am na ñoo xam ne keroog bañ leen dëddalee leen gëj a gisante ci àddina. Billaahi wal kitaabi. Am na yenn façon dëddale bu ñu la ko defee yaag nit, na ñëw sa kër, suy ñëw da ngay nelaw, su demee ñu ne la ñëw na, nga dugg ci oto day wàcc nga dugg, du ngeen dajee ci àddina. Te mu ngi dund, yaa ngi dund, yaa ngi koy xalaat, mu ngi lay xalaat, mais dootoo leen tegante bët laa wax. Dëddale bi am na. Maa ngi ubbi commentaire yi tuuti, su ngeen xamadee ma tëj ko, ngeen wax seen yëg-yëg te mu gaaw. Gaaw leen wane seen sentiment, damay tëjaat. Man dama réew tama tey, su may taalibe ñoo ma ci bàyyi, loo ci mën defal. Mu am yeneen dëddale yoo xam ne buñ la ko defee dangay dem ci garab. Déglu leen bu baax dëddale bi may wax ni bii moom pël yi ñoo koy def ak soose yeeg bambara yi. Xam nga soose, joolaa, bambara dañu xaw a nuroo xeet, mais du nu benn. Suñ ko defee ci garab leen koy yóbbu, mais da ngay jàpp garab gi di dóor. Déglu leen bu baax dëddale bi, am na ñu bari ñu mu dala. Déglu leen bu baax dëddale bi. Ci garab gi ngay dóor, di dóor, di dóor. Su garab gi gaañoo di ngeen gaañante, su garab gi sottee meen di ngeen tuurante deret. Mun leen ci dara, munoo ci dara. Léegi nag bu ñu leen dëddalee nii ba pare, bu yeboo nga rus nit ki, bu yeboo muy sa yaay, bu yeboo muy sa baay. Doom bu dóor doomam Sénégal amul, doom buy dóor yaayam amul. Benn da nga am feebaru xel wala ñu dëddale la ak sa yaay dëddale bu bon. Mais sénégalais, gambien, normally ñun ñu ngi ñu bindee noo xam ne yaree ñu noo xam ne àdduna mënta métti ba nga noq sa yaay. Mais ñaata nit ay dóor seen yaay, ñaata nit ay dóor seen baay? If it is not mental issue, it has to do with dëddale. Léegi nag Bu fekkee ne dañu dëddale ñaari nit, góor ak jigéen, wala ñaari góor wala ñaari jigéen, buñ leen dëddalee, def ko ci garab, dóor ko, dóor ko, su gaañoo, fokk ngeen xeex ba gaañante, deret dafay tuuru. Billaahi wallaahi tallaahi. Yaay gis ñaari xarit yu bëggante, benn bis dara ñëw rek ñu dóorante ba gaañante. Kenn ku ci nekk da ngay jooy. Jooyoo parce que dañ la gaañ de, yaa ngi jooy parce que yow yaa gaañ sa morom. Billaahi, lii la ñuy jooy. Jooyuloo parce que yow da nga gaañu de, ah ah, yaa ngi jooy parce que kii nga xeexal ba gaañ ko, yow moo la gënal ci nit ñi, mooy sa xarit, mooy sa wéttal. Waa léegi lan moo tax ngeen war a xeex ba gaañante? Dëddale baaxul. Dëddale baaxul. Nga gis ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante ba ëpp doole, sa yaay bañ wala sa papa bañ, mënut la ko wax, mu dem dëddale leen, ngeen toog noppi. Suba sa far bi su ñëwee di ngeen xulo, mu ñuus la mbéj, nga dóor ko, weq ko, saaga ko, bloqué ko. Guddi ngeen juboowaat, bër set ngeen defaat, gannaaw suba ngeen juboowaat, suba ngeen ñëwaat, gannaaw suba ngeen ñëw, ngeen dem ba seen relationship bi, en anglais dafay tudd a toxic relationship. Dafay dem ba doon relation boo xam ne dafay xajam. Ku ko bëgg a régler, yow da ngay dugg, maanaam ku ci dugg pour jubale leen sax day mujj doon naafeq. Te li gën a bon, boo xasee bëgg nit ba muy dëgg, bu ñu leen dëddalee taxul ngeen bàyyi wante de, mais da ngeen dul nekk ci jàmm. Après nag bu ngeen muñee nekk ci di dem di dem, da ngeen dem ba mbëggeel gi mooy ëpp doole dëddale bi. Sim ni ma la sibee te doo dem, ni ma ko jéppee te doo dem. Doo njaalo, doo fo, buggoo beneen jigéen ci àddina, buggoo beneen góor, moom rek, mais kontaanoo parce que dëddale bi mu ngi fi, waaye tam mbëggeel gi mu ngi fi, te mbëggeel ëpp doole dëddale nag, ñu waxante dëgg. Mën neen laa dëddaleeg sa gel, nga mere ko ba jéppi ko, sib ko, xool ko ne ko katal sa ndey, nga jóg suma bor laa, damay doxaan sa ndey de, te doo jóg. Mais yaa ngi mer, yaa ngi saaga, yaa ngi bëgg a noq, mais doo jóg. Mbëggeel gi moo la téye, mais dëddale bi moo la saagaloo. Moo tax it takes an intelligent person to build a nice relationship. Boroom xel dëgg moo mën a construire mbëggeel bu neex, relation bu neex. Boroom xel la, parce que da ngay am xel. Mais bu fekkoon ne dëddale bi mbëggeel amu fa, booy mer rek da ngay jug dóor. Mais nag di nga toog yuuxu kër gi, menacé, saaga, sa xol bi di bon bay dagg te doo dóor. Fi nga toog rek ngay toog naan moytuma, moytuma, te doo dem. Léegi nag mu am beneen façon ngi dëddale bu bon. Dëddale bi moom maanaam dafa reetaanlu, mais nag dëddale bu bon la, bii duy dëñ. Mooy dëddale boo xam ne kiñ la dëddaleel dañ koy def ci mbott wala mbonaat. Dëddale bi saa yoo gisee ni ki rek da ngay tayal, maanaam boo doon ree nii nit ñi bi da ngay tayal tayal tayal, maanaam kooku foo ko gis sa yaram bi day bañ. Dëddale bi soof na. Te ñun suñ kër moom la ñuy jàngee dëddale. Maanaam boo doon ree ba gis ko sax, sa lex yi foog nga bës ko mu wàcc, parce que dootul mën a wàcc. Bu soof la, day dal ñenn ñi. Mooy su ngeen demee ci sëriñ yu mënut yi nii rek, ñu defal leen dëddale. Foo gis nit ki da ngay tayal, maanaam boo doon reetaan di seetaan football naan dugg na, Yàlla bu mu la nuyu. Maaleykum salaam.